Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
والآخرة بيده، وأستعينه سبحانه وتعالى استعاذة من لا يرجو في أموره كلها إلا هو، فعال لما يريد وهو لا يسأل عما يفعل وهو السميع البصير. ثم الصلاة والسلام على طب القلوب ودوائها، نور الأبصار وضيائها، عافية الأبدان وشخائها، نور الأبصار وضيائها، قوت الأرواح وغذائها. Ñu ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ko màggal, di ko wéetal, di ko kennal ci nguuram googu, di seede ni amul benn buur bu dul moom, di julli di sëlmal ci yonentam bi ci ñaari wàccuwaayam yépp, di ñaan mucc ak xewal Yàlla nekk ci moom ak ay saxaabaam ak ña topp jeexitalam ba bisu pénc. Di nuyu di ziyaar sunu sang, sunu xalifa, di ko ñaanal yal na Yàlla oyofal yan bi, di ñaanal njaboot Seydina Limaam bi yépp, ñu ngi ñaanal mboolem xulafaa yi nekk ci dëkk bi yépp. Ñu ngi wàcce nuyoo fii ci jotaay bi, di si jiital sunu kilifa yi toog. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, sunu baay yi la ci ginnaaw, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, ak suñu yaay yi xam ni ñooy yaay daara ji, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru koor wi ak bis bu màgg bi. Di leen fàttali seen bis bi nga xam ni moom lañ jëm, muy conférence bi ñu war a amal fii, nga xam ni mooy tombeek ñetteelu dimanche ci koor bi, di 24 avril incha Allah. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu ngi nuyu waa daayira bi ñëpp di leen ziyaar, di jiital si nuyoo bi sëriñ bi, di ko ñaanal yal na Yàlla mottali ay yéeneem ci diine ji ba li mu namm rek mu liggéey ko ak sago. Comme ni ko oustaz jàngee léegi rek, ñu war a barkeel ak yéen ci saar bi nga xam ni mooy suuratul qiyaama. Saar bi nga xam ni làmboo na 40 aaya, muy 40 aaya, bu nekk 75eelu saar ci Alxuraan, waaye mu làmboo ci ay baat lu tolloog 164 ci ay baat, waaye làmboo lu tolloog 664 ci ay araf. Alxiyaama nekk suñ ko waxee mooy bésub taxawaay ba. Yonent bi wax ni alxiyaama xiyaamataani, yowmal xiyaam, ñaari yowmal xiyaam moo am, xiyaama suxra ak xiyaama kubra. Mu wax ni xiyaama suxra mooy yowmal xiyaam bu ndaw. Yowmal xiyaam bu ndaw buñ ko waxee nekk mooy koo xam ne nii ku dee rek sa yowmal xiyaam bu ndaw taxaw na. Waaye yowmal xiyaam bi nga xam ne nii mooy bu mag bi nekk mooy bu ñu demee ba malaaka bi wal ci bëfta bi ba ñëpp war a wuy ji seen boroom, foofu nag la xiyaama bu mag bi di ñëwee. Foofu la ñëpp di wuy jee seen boroom. Su ko defee nag ci xiyaama boobu ci la Yàlla di giñ ci saar bi. Saar bi nag bari ay aaya yoo xam ne nii bu ci nekk rek da nga am ay sababu nuzul, dafa am lu tax nga wàcc. Dinañ ci ñëw ci biir tafsir bi. Borom bi tabaraka wa taala mu ngi giñ ci yawmal xiyaam, waaye mu ngi giñ ci bakken. Bakken bi nga xam ne nii mooy nafsul lawwaama, bakken bi nga xam ne nii daf lay yedd, moom yiw rek moo ko tax a jóg, moom bakken boobu. Maanaam soo defee lu baax mu jàjj la, mu ne la li nga def doyul de, te gën a la góorgóorlu. Waaye soo defee lu ñaaw mu yedd la, mu ne la li nga def war nga koo jomm de, yaay doomi diw, askan bi nga bokk, war ngaa jomma def li. Kon bakken boobu mooy nafsul lawwaama, bakken boobu ci la Yàlla di waat. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala daal di wax ni laa uqsimu, maa ngi giñ, bi yawmil xiyaamati, ca bésu pénc, wala uqsimu, maa ngi giñ, bi nafsil lawwaama, ca bakken bay yeddaa kon boroomam. Mu ni ayaxsabu, dafa njortu, al insaanu, nit ki, an lay mbir ba di mbir, lan najmaa, duñu dajale, izaamahu, yaxam ya. Loolu mu ngi wàcc ci saxaaba bu ñuy wax Uday. Dafa demoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daat ni ko xibaar ma ana lan mooy xew yawmal xiyaam. Yonent bi xibaar ko ba pare, mu ni ko law aayantu zalika al yawm la usaddiqka wala uminu bihi. Su ma demoon sax ba jànnoog bés boobu ak li ma wax ni du tax yow yonent bi ma gëm la. Naka la Yàlla di dekkalee yax yoo xam ni fënax na ba jeex tàkk? Moo tax Borom bi tabaraka wa taala daal di wax ni ayaxsabu, ndax dafa jot, al insaanu, yéefar bi, an naka lay mbir ba di mbir, lan najmaa, du ñu dajale de, isaamahu, yaxam ya.
Waaye Borom bi tabaraka wa taala daal di wax: balaa ankay, xaadirina, ñun Yàlla ne ñu kattanun la, ala an nusawiya, ci ñu dajale, banaanahu, rëddi baaraam yi. Maanaam danañ ko dajale ba rëddi baaraam yi na mu meloon ba muy dund, noonu lay melaat. Bal yuridu, mu ni bal kay li fi nekk, yuridu, dafa bëgg, al insaanu, yéefar bi, li yafjura, mu weddi, amaamahu, la nekk ca kanamam tamit yawmal xiyaam. Yasalu, yéefar boobu mu ngay laaj, ay yaana, naan kaña la, yawmal xiyaamati, bésub taxawaay ba. Yàlla ngi koy tontu naan ko fa isa barixal basar, suñu demee ba gis yi gëlëm, wa xasafa, mu muuru, alxamaru, leerug weer ga, wa jumia, ñu boole, assamsu, jant bi, wal xamara, ak weer wi. Su ko defee yowmal xiyaam daal di taxaw. Yaxuulu, mu ngay wax, al insaanu, yéefar bi, yawma izin aynal mafar. Waaye ana dawukaay bi tey? Aynal mafar mooy fan la ñuy jaar, lan mooy dawukaay bi tey? Yàlla ngi koy tontu mu naan kallaa, tey daw jàppandiwul de, tey kenn du rëcci. Laa wasarata, tey tamit wéeruwaay amul fenn. May doomu diw du fa jariñ dara, diwéy sama sëriñ du fa jariñ dara. Ila rabbika yawma izinil mustaxar. Mu ni al mustaxar, palaasu saxawaay, palaasu saxuwaay bi kay, ila rabbika, tey ci sa boroom la, yawma izin, bésub taxawaay ba. Kon yawmal xiyaama gi noonu. Yàllaa ngi wax ni bés bu ñu demee ba gis yi gëlëm, ñu dem ba weer wi leeram daal di muuru, ñu dem ba Yàlla boole jant bi ak weer wi ñuy bokkee benn place bu ñuy fenk, xamal ni yawmal xiyaam taxaw na. Waaye gis nga ay ci tege, Borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ni yu nabba u, def na solo, al insaanu, mboolem xeeti doomu aadama yépp, yawma isin, bésub taxawaay ba, bi maa xaddama, ci lépp loo xam ne nii jiitaloon nañ ko ci lu baax, wa maa axara, ak ci lépp loo xam ne nii tardeeloon nañ ko ci lu baax. Balil insaanu ala nafsihi basira. Ca foofu nag ca la nit ñi di utal ngant la nga xam ne ni loolu lañ nekkoon di ko def ca àdduna. Su ko defee nag seen boroom naan leen: tey amul lu ngeen di ngàntal fii, ndax ngant yi dogoon naa ko keroog ba ma yónnee ci yéen ay yonent, boole leen ak ay yonent ñu leen di gind ci seen diine. Kon tey ngant amu fi. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala daal di wax ni balil insaanu, xanaa nit de, ala nafsihi basira, moo gën a xam boppam. Walaw alxaa maazirahu, donte sànni woon na, donte jébbaloon na Yàlla ay ngantam. Ay yi si topp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def saabu Jibril di wàccee ci moom wax yu rek, da ngay gis muy gaawantu bëgg koo mokkal. Maanaam su Jibril waxee rek day wax, su Jibril waxee rek day wax. Borom bi nag bëgg gaa dànkaafu ne ko: lii ñu lay jox, man maa la koy jox te dinaa fexe ba nga mokkal ko. Moom la Borom bi tabaraka wa taala di waxal ci aaya yi naan ko: laa tuxarrik, bul yëngal, bihi, ci Alxuraan googu ñu lay jàngal, lisaanaka, sa làmmiñ bi, li taxjala, ngir nga koy gaawe, bihi, ci Alxuraan boobu. Inna alayna, ni ki ñun dey, jamaahu, ñoo boole Alxuraan bi, wa qur'aanahu, te ñun ñoo koy jàngale. Mu ni ko fa isa xara'naahu, buñ la ko jàngalee ci kàddu Jibril, fattabi, na nga topp, qur'aanahu, jàngaleem ba. Mu mel ni kon foofu Borom bi tabaraka wa taala garanti loon na yonent bi ñett. Waxoon ne ko ni sa Alxuraan gi dinañ ko dajale, waaye sa Alxuraan gi danañ ko firi, waaye sa Alxuraan gi danañ ko jàng. Niñ ko dajalee mooy jamonoy Aboubacar dajale woon nañ Alxuraan. Ki jiite woon commission bi nekkoon Kaab ak ku ñuy wax Zayd, ñoom ñoo jiite woon commission boobu. Ba Ousmane Ibnu Affan ñëwee tamit dajalewaat na ko, daal di koy tasaare ci dëkku islaam yi, nit ñi di ko jàng ba tey Alxuraan tasaaroo ci dëkk bi. Waaye gis nga ne woon na ko tamit ñun ñi nga xam ni ñoo ko wàcce ci yow, qur'aanahu, danañ ko jàngale. Tey Alxuraan raw na ba nga xam ni daara yi ñëpp a ngi koy jàng, xale yi ñu ngi koy jàng, ñëpp a ngi koy nafar, ba ci sax mu ngi daw ci internet yi. Kon la Yàlla waxoon am na. Waaye gis nga mu ni ko ba tey ñun ñi la ko jox, ñun ñoo koy firi. Tey gis nga ñëpp a ngi firi Alxuraan, firi nañ Alxuraan ci langue yépp, langue bu mënti doon ci kaw suuf rek firi nañ ci Alxuraan. Moo tax sa boroom ne ko defal nànk rek, ñun ñi nga xam ni ñoo wàcce ci yow Alxuraan danañ la ko jàngal ba nga mokkal ko. Waaye yonente bee neex a jàngal, ndax moom bu Jibril waxee rek day daal di mokkal. Bokkul ak biraan mi nga xam ne ni da ngay jàngal bay bëgg a dee te du mokkal. Ndongo loolu moo neex a jàngal, ndongo loo xam ni soo waxee rek la nga wax daal dina dugg. Waaye léegi école yi moom da ngay wax di wax di wax di wax bay bëgg a dee, waaye dara, maanaam fa nga leen koy joxe, fa ngay génnee rek, foofu lañ koy fàttee. Waaye gisal yonente bi, waaye nag yemul, ndax moom Yàllaa ko tànn ci mbindeef yi.
Moo tax ay ci topp Yàllaa ngi wax naan: kallaa, sa gaa yooyu le, bal tuxibbuuna, dañoo bëgg al aajilata, adduna, wa tazaruuna, ñuy bàyyi al axirata, axira. Mu ni wujuhun, ay kanam, yawma isin, bés boobu, naadiratun, yu ñor xomb lañ, ilaa rabbiha, jëm ci seen borom, naazira, dañuy gis seen borom. Wa wujuhun, am na ci ay kanam yoo xam ne yawma isin, bésub taxawaay bi, baasiratun, dañuy ñëg. Maanaam ëllëg yawmal xiyaam am na ci ay kanam yoo xam ne nii dañuy fuglanteeg seen boroom, dañuy gis seen boroom. Ndax lan? Liggéey gañ doon liggéey ci àdduna, ci mbaax gañ daan def ba Yàlla fayee leen àjjana. Waaye foofu bonus bi moo ëpp foofu li la Yàlla di fay. Ndax bonus bi mooy lan? Da ngay gis borom bi tabaraka wa taala. Waaye nag ku nekk nag sa dëgëre nu mu toll ca àjjana rek, noonu ngay gisee borom bi tabaraka wa taala. Na mu toll rek noonu ngay gisee borom bi tabaraka wa taala. Moo tax borom bi ne am na ci ay kanam yoo xam ni ëllëg dinañ ma gis, waaye am na ci ay kanam yoo xam ne ni ëllëg ñëpp dana leen jàpp ba ñoom duñ ma gis, mooy yéefar yi. Moo tax mu ni tazunnu, dana njottu, an yufaala, ba ñu def, biha, ca seen kanam yooyu, faaxiratun, ay ñaawteef. Maanaam dinañ tiit ba nga xam ne nii dañuy xaar seen li nga xam ne nii mooy seen mbugalu boroom. Bu ko defee ne foofu Yàlla mu ngi wax maanaam yéefar yooyu nga xam ni weddi nañ yawmal xiyaam, maanaam gaal ga nga xam ne nii moo leen yóbbu yawmal xiyaam di gaalu dee. Loolu la Yàlla di wax nii. Mu ni kallaa, waawee, isa balaxati, bu jotee ruux gi, bu jotee ak taraaxi, dendi baat yi. Mu ni bu ñu demee ba malaaka bi di rot ci ruux gi, ba ruux yi ñëw ci dendi baat yi, wa xiila man raax, foofu day aji sukuraat ji da ngay dégg ñamu toogal ñu naan: ana waay kan moo mën a mocc? Ana waay, ana médecin bi mën a faj? Wa zanna annahu lfiraax. Foofu nag la nit ki di xamee ni tey jii lay tàqalikoog adduna, daal di jëm fuglanteeg boroomam. Waaw, da ngay gis ni bu tolloo ci sukuraat rek, nga gis bu malaaka bi roccee ruux gi rek, commencé dalee ca tànk ya, nga gis tànk yi daal di bàyyi, mu dóor ci beneen tànk bi rek, mënatul dara. Mu ñëw ci biir bi, biir bi daal di bàyyi, dënn bi noonu ba àgg ci boli gi. Foofu nekk lay xamee ni tey jii moom tey lay wuy ji boroomam. Moo tax mu ni wa zanna, mu njortu ni annahu, ni ki tey jii, alfiraaxu, lay tàqalikook li nga xam ne nii mooy adduna. Mu ni waltafati saaxu bi saaxi, nga gis benn tànk bi jël tàkku ci beneen tànk bi, dootul mën dara. Mu xam ni tey lay ñibbi yowmal xiyaam. Almasaaxu nekk mànguwaay bi, ilaa rabbika, jëm sa boroom, yowma isin. Mu xam ni nag tey jii day ñibbi ca wetu boroomam. Kon gis nga bu tolloo foofu, ñi nga xam ni ñooy taalibey Seydina Limaamu yi, loolu la Bàyyi Laay wax ca xutba ba. Foofu nag moom bu ñu fa tolloom da ngay gis Bàyyi Laay day daal di ñëw taxaw. Loolu la wax ci xutba ba. Nee na bu ñuy rot ci ruu gi, maa ngi taxaw ba ruux gi di yéeg, mu ngi koy gis. Waaye bu ñu ko indee ba koy sàng, Bàyyi Laay nee na mu ngi taxaw. Bu ñu koy jullee mu ngi taxaw. Ba niñ koy yóbboo mu ngi ànd ak moom. Ba ci biir pax mi mu ngi taxaw. Bu ñetti góor duggee mu ñeenteel leen. Waaye ba yowmal xiyaam mu ngi ànd ak moom. Ba ñu dugg àjjana ñu ànd ak moom. Bu ko defee nag ñu fàtte ko, dal di fàtte seen borom. Kon Bàyyi Laay moo gore ci taalubeem, sallallahu alayhi wa sallam. Léegi aay si topp nag mu ngi wàcc ci nga xam ne nii mooy Abu Jahlin, ndax weddi ga mu weddi gu tar ga mu weddi woon yonent bi. Moo tax Yàlla ni fala saddaxa, moom de dëggalul woon baatub laa ilaha illallahu, wala salla, tey julli woon, walakin, waaye kazzaba, weddi woon na, wa tawalla, mu dummooyu, suma zahaba, mu daal di dem, ila ahlihi, ci ay mbokkam, yatamatta, di puukarewu. Mu ni awlaa laka, torox nga yow Abu Jahlin, summa awlaa laka, torox nga. Ñu wax ni aay yi ba mu wàccee ci Abu Jahlin, yonent bi daa dem fekk ko fa mu toog ci jotaay bi, mu gësam ko ne ko yàlla na nga torox. Daat koy gësam, yàlla na nga torox. Waaye Abu Jahlin, gis nga lim ko tontu, mu ni ko yow dey sa borom bi la sàkk sax mënul ci man dara, yow yonent bi nga ni da ngay jéem ci man dara. Xoolal loolu, weddi gënu la tar loolu ak rëy rëylu. Moo tax Yàlla wax ni ayaxsabu, dafa njortu, al insaanu, yéefar bi, an yutraka, ba ñu bàyyi ko, suddan, ca la ko neex. Alam yakku, xanaa moom nekkul woon, nutfatan, di ab toqantalu mani, di am toqantal, min maniyin, ci mani, tum naa, ñu rox ko, ñu sol ko ci ruuxu jigéen. Maanaam xanaa nekkul woon toqantal maniyu ba ñu def ko mu nekk ponkal.
Suma kaana, mu nekk alaxatan, lu mu deret, fa xalaxa, ñu bind si lu mu deret boobu, fa sawaa, Yàlla dal di yemale, fa jaala, mu def, minhu, ci tox ci lu mu deret boobu, zawjayni, zakara wal unsa, ñaari xeet, mu def ci góor, wal unsa, ak jigéen. Mu ni alaysa zalika, xanaa Yàlla mi def loolu, jël lumbu deret def ci, bind ci ponkal, mu ni ala bi xaadirin, xanaa nekkul aji tàkk aji kattanu, ala an yuxyiya, ci mu dekkal, almawta, ñay aji deeña. Kon saar baa ngi noonu, mu mel ni mu yemoog la ñu gëstu woon ci saar bi di yawmal xiyaam. Borom bi da ci wax yawmal xiyaam kañ lay ñëw, waaye daal ci tëkku yéefar yi nga xam ni dañoo dëggalul li nga xam ni nii mooy yawmal xiyaam. Kon Yàlla na nu borom bi tabaaraka wa taala defal dégg ak topp ba lépp luñ fi wax rek muy njëriñ. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Limaamu ne taalubeem buy sukuraat dina fa teew di lay ziyaar ni ab xarit ziyaare ngën ji wóllëreem. Baay Laay nee na ku sopp maami Sëriñ Abdoulaye na def li ñu màggal ko. Malaaka mooy rucci saru, dinaa ko xool nam koy ruccee, te néew ba xool Limaamu toog di lay bégal ci aw meloom. Seydina Limaamu Laay nee na buñ lay sang dinaa fa teew, càngaay la it dinaa fa teew, jullee ga it dinaa fa teew, te néew ba day janoog jëmam. Limaamu nee na bu ñu bawoo ca jàkka ja, mbooloo ma dox si kër sëriir, Limaamu jiitu néew ba xool ca aljana ki xéewalam. Seydina Limaamu Laay, ku sopp maami Sëriñ Abdoulaye, ñu màggal Seydina Limaamu Laay. Limaamu nee na bu agsee sa xabru ba, ba ñetti góor dugg ca biir, ñeenteel ba mooy Limaamu Laay, te néew ba day janoog jëmam. Limaamu nee na maa ngi ca biir, nga di ma xool, ma di la xool, borom mi teeli oor ya mooy taxaw li jënti taalibeem. Limaamu ne yooyu saa kuréel bu ëpp biir kuréel, gën leen a neex baatab sikaar, daal di ni jaas ci sa kanam, ñooñu dañoo rafet te soobare xaalixuna, ñu leewu néew ba daldi wee Firdawsi, foofa mooy këram. Limaamu nee na jën wa tabax moo diw turam, resam wa moo fay sunu palaa, ñu naan ca maa u kawsara, ku nekk doora dem këram. Limaamu nee na jigéenu aljana nga sañse toog di teeru seeni gaay, ñu takk sëy ya képp kenn xam ni jiin amul moroom. Màggal leen maam Yusuf Abdoulaye. Seydina Limaamu nee na wildaani ñooy muxalladuun, ñooy sañse saytu ay palaa di teeru gaaya daan sikaar di roy Rasuulu ci sunaam. Limaamu nee na bawuma leen ba ngeen di tàbbi aljana, ba toog ca lal ya fàtte ma, ba fàtte Yàlla seen boroom. Seydina Limaamu Laay nee na bu ñu sangoo ca Kawsara, coono ya foofa lay deñee, noonoo ya foofa lay deñee, bañante foofa lay deñee, soppante daj sunu yaram. Limaamu nee na boo leen bëggee am lii ma wax, da ngeen di jaamu ji Rabbana, ngeen topp sunnas Mustafa, ku nekk door a dem këram. Maami Baay Abdoulaye Thiaw nee na waaju si mooy sama ndigal, malaaka mooy rucci sa ruu, ci kartanam la koy ruccee, mbol dem ba dal ci saw yaram. Ilaa laaw laa ilaaha ilaa laaw.
Waaw oustaz, waxtaan bi am na solo lool. Xam naa Oustaz Issa, Lépp loo xam ne jum nañ ko si wàllu tajwid bi rek nga déggal ñu ko, ndax li moom yombul, ndax dañoo ni tajwid nekkul loo xam ne dangay neex baat, dangay xam ahkaam te tajwid ba pare doog a den tajwid, izhaar ay yooyu, idgham, iqlaab, ixfa, doog a mën a tajwid. Léegi nag maa damay tari Fatiha, waaye dama bëggoon comme Abdourahmane Souley ni mu taree ma liwee noonu. Léegi nga xool ba xam baax na wala baaxul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد.
صدق الله العظيم.